Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Ndeysaan, mbokk internet yi, ziar nañ leen, bëgg nañ leen. Troisième combat ba nekk noonu ci biir géew bi, dox ci diggante Mbaye Difoncé ak Pape Mbeur. Ndeysaan, Mbaye Difoncé moo leen wan ginnaaw, Pape Mbeur moom ngeen jàkkaar lool. Boobu moo nekk troisième combat de la soirée, ndeysaan. Journée Momo Production la, ndeysaan. Modou Baye Fall nee naa tey moo ñu fi woo. Grand combat bi dox ci diggante Kani Sadam ak Ngel John. Waaye yéen a ngi am troisième combat ci biir géew bi. Arbitre baa ngi noonu wax ay sixième ba xam pare nañu, pare wuñu. Waaye entraîneur bi la woo, am na mu mel ne Pape Mbeur dafa am lu mu takk. Waaw, daa niin, mi ngi noonu di fomp kanam gi. Waaw, mi ngi noonu, arbitre baa ngi waaye sifflé, ndeysaan. Leen wax ngeen abonné bu baax seen chaîne bi Suñu Xalaat TV, tey bës cloche de notification yi. Su dugal vidéo ngeen mën ko. Arbitre baa ngi noonu laaj ay sixième ba xam pare nañu. Laaj na ñaari mbër yi ba xam pare nañu. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante, ndeysaan. Diggante Mbaye Difoncé, Pape Mbeur.
Moom lañ jàkkaarloo numéro 2.
Mbaye Difoncé moo leen wan ginnaaw, Pape Mbeur moom ngeen jàkkaar lool. Attention, jël na ko. Combat bi nar naa gaaw.
Roofoo nañu, ndeysaan.
Roofoo nañu ñoom ñaar.
Moo koy jéem a
Ñu ngay xeex. Mbaye Difoncé, Pape Mbeur. Attention, lu xew?
Ma ngay xeex.
Pape Mbeur, la ilaha illallah, mbon na ko. Oh, Mbaye Difoncé mbon na ko, mbon bu rëy.
Ba rëy na.
La ilaha illallah, jëli ba rëy na. Jëli ba rëy na. Jëli ba rëy na, xale bi daan na jëli ba amul benn werante, ndeysaan.
Lu mu defati?
Mbaye Difoncé, eh, Mbaye Difoncé def na jaloore bu rëy, ndeysaan. Daan na ko jëli ba amul benn werante, ndeysaan. Oh, ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak adversaire am di ko encouragé, ndeysaan. Oh, Mbaye Difoncé.
Di ko encouragé, ndeysaan, lamb la rek. Contrat moo leen boole, bu jeexee jeex na, ndeysaan.
Daan na ko jëli ba amul benn werante, ndeysaan. Waaye mi ngi noonu ànd ak moom di wër ak moom biir géew bi.
Ndeysaan.
Te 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 te
Garaaw na, ndeysaan.
Tey Mbaye Difoncé.
Dafa dina mëninam.
Daan na ko jëli ba amul benn werante.
Bot bee rëy.
Dinaa la combat bi vite fait bien fait la.
Ndeysaan.